Bismillah. Guddik fukkeel ga ak benn, ku ca julli ñeenti rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga jàng ca Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon ak qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Ñeenti rakkaa mooy ñaari sëlmal. Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fii laylatul xadri juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon ak qul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 70 yoon, mu 70 fois. Julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, julli goo man rek 70 yoon, 70 fois. Incha Allah julli gii de ku ko def teg ca ñaan gii, bu soobee Yàlla, Yàlla dana ko jéggal bakkaaram yu njëkk ak bakkaaram yu mujj. Te laaye ju ci ne dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at. Te it dana mel ne ku goreel junniy jaam, mel ne ku saraxe junniy dinaar, mel ne ku reggal junni ñu xiif. Dana mel ne it ku woddu, maanaam jox koddaay junni ñu rafle, junni ñoo xam ne amuñu lu ñu sol. Te it lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la, moo xam lu tooy la. Te it Yàlla dana ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif aku ràgg ak saddum jinne. Te it Yàlla dana ko musal ci mettitu dee. Te it dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaabu, insha Allah.